Daan Modou Lo moo gën a yomb. Loolu tamit Reug Reug, loolu est-ce que c'est une forme de communication pour mën a am combat bi, wala loo gëm la loolu? Est-ce que dëgg-dëgg loo gëm la wala?
Waaw, xam nga tey jii waxoon naa ko si benn plateau. Li mu indil Ama Baldé, bu ma ko indilee ma daan ko.
Ah.
Waaw, tey laa gën a mën a wax.
Li lay
Li mu indil Ama Baldé, bu ma ko indilee man ma daan ko.
Ah bon?
Li mu indil Boy Niang, bu ma ko indilee ma daan ko.
Lan la indil Ama Baldé?
Voilà, maanaam Modou Lo boo ko xoolee parewul.
Modou Lo parewul.
Parewul la.
Ci ban côté?
Si combat moom ak Ama parewul.
Ci ban côté?
Parewul.
Combat moom ak Lac de kii sax mu tudd Boy Niang la xaw a am tuuti.
Pourquoi nga ne parewul contre Ama?
Ndax dafa amoon blessure. An boo xoolee Modou Lo entraîné, xoolal Modou Lo bi mu sumee ko ak yeneen Modou Lo yi. Xool leen bu baax combat yi.
Mais loolu abu information de taille la ah.
Yee, looloo amoon. Loolu moo am ndax boo ko xoolee da ngay xam ne kii te boo xoolee ay entraînement, boo xoolee entraînement yu oyof rek la woon, entraînement gaaw, daawul chargé lu bëri.
Si jour combat bi nga wax wala?
Non, si am na entraînement am yëpp.
Da nga ko doon suivre entraînement yi.
Waaw, mais ñun ay mbër nañu. Ñun ay mbër nañu.
Waaw.
Ay coach som sax dañuy wax ak ñun.
Ah bon?
C'est le problème.
Oui.
Non, ñun ñëpp xamante nañu.
Waaw.
Wax jee fi nekk nii rek.
Kon Modou Lo parewul woon contre Ama Baldé.
Mais maanaam mooy li may wax, kii benn benn.
Waaw.
Reug Reug moo la man.
Mais Modou Lo su parewul ko.
Muy Boy Niang, muy Lac de Guiers.
Mais Modou Lo su parewul si Ama ba pare daan ko daan bu mu ko daan.
Waaw.
Ama it xawoon na
Non, Ama daf moom, ñoom ñaar ñëpp kenn parew si moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla rek tax.
Kon da nga bëgg ne état bi Modou Lo indi contre Ama moo gën.
Ñaar ñëpp kenn parew si. Bu koy ndeg man ma daan ko.
Moo gën bi mu indi contre.
Abu, làmb la ñuy waxtaanee.
Waaw.
Reug Reug sunu rakk la.
Waaw.
C'est un grand champion confirmé. Étoile montante bu ñëpp leer.
Waaw.
Mais nag ànduma ak moom ci loolu mu wax.
Ah, pourquoi?
Si lan moo tax nga àndoon ak man?
Modou Lo.
Waaw, Modou, waaw.
Du ay fo. C'est ça la vérité.
Modou yow champion la. Kenn bañëw ko ak champion.
Man dama yaakaar ne dafa bëgg combat bi moo tax muy waxee nii.
Xaaral ma Mais ma ñëw, non, Modou Lo ala kulli at bu bàyyiwul làmb dinañ bëre. Xaw ma nag day am ñaari combat bàyyi wala day am benn combat bàyyi.
Mais tamit.
Mais bu bàyyiwul laa la wax. Maa ngi si làmb. Boo ñaa ngi si làmb. Ñooñu ñëpp damay bëre ñoom.
Mais
ku si bàyyiwul. Ndax tey jii moom champion la. Boo ko xoolee ci corbillard am nu mu toll. Bi muy ñëw.
Waaw.
Gars yi ne kii waa taay bi nu mu mel.
Taay bi.
Muy ñefe ba doon roi des arènes. Ba pare daan ñaari xale yoo xam ne comme làmb la. Kon kooku champion la. Mais qualité yi ñun ñoo bokkul ni ñuy bëree.
Mais Reug.
Mais moom man mën na bëre, mën na xeex.
Lu leen wutale seen qualité?
Non, maanaam xam nga Modou.
Waaw.
Tey man fu ma jàpp si ngembam jël day am.
Ah bon, soo ko jàppee mu jeex.
Waaw. Bu ma ko jàppee jël day am, ndax xamoo tax. Xamoo tax. Maanaam Modou bu jàppee ma jàpp. Man sama jàpp, Modou du ma ko xaar muy dóor. Sama jàpp man. Bu ma jàppee tag.
Mbëru tànk la de.
Modou tànk la, nangu naa leen moo. Mais poids lourd kenn du bëre tànk.
Man naa bëre de.
Poids lourd du bëre ba tànk. Moo wax la ko tey. Poids lourd. Seetlul boo xoolee combat Eumeu Sène Tapha Tine, looloo yàq la lamb Eumeu Sène. Poids lourd fu mu mën toll si lamb ji ma lay wax, jàppal ku jël tànk jàmbur yaa fay des.
Pël, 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 man nga toog.
Man du ma jël tànk jàmbur.
Pël, Man nga toog, dama lay bàyyi nga poser sa question, man nga toog.
Waaw.
Di wax ci Modou ci plateau yi, waaye biir Sa digganteeg Modou.
Non, loolu du problème.
Ñëpp arrière.
Lamb la. Lamb la.
Di nga xam ne ndaanaan nga dajal, ndaanaan dëgg la, waada la, mbër waada.
Walaay lamb la.
Moom def ne.
Lamb la.
Tant que mu ngi bëre, Modou mu ngi bëre, dinañ bëre.
Waaw.
Ma ne ko bu la defee di Tapha Tine, est-ce que di ngeen bëre?
Bu ma defee ni Tapha Tine.
Combat jàmm.
Waaw, lu tax mu def Tapha Tine?
Bu dëgg dee dëgg rek, Modou Tapha moo nekkoon combat.
Moo nekkoon combat bi, loolu moo jaar.
Bu dëgg dee dëgg.
Loolu moo jaar, mais lan mooy wele problème?
Xam nga doo bëgg Modou ba liy dëgg doo ko wax.
Dëgg la.
Am na nag ñoom dul arrangé. Doo bëgg Tapha Tine tamit ba liy dëgg doo ko wax, mais combat jànk bi ñëpp soxla woon moo nekkoon Modou Lo Tapha Tine.
Combat jànk, soxla woon, waaw.
Dëgg la Yàlla bëgg, mais moom mooy choisir moom ca gënu góor.
Mais xam nga Voilà, moom nee na day noppalu.
Li tax mu ne du bëre ak Tapha Tine, loolu moom la engagé. Mais yow it bu la Modou defee ni mu def Tapha Tine, tey Tapha Tine ak Balla du woon yoon. Amateur yi tey ñu ngi doon xaar Tapha Tine Modou Lo, loolu la ñëpp doon xaar. Balla Gaye nekk ci yoonam. Comprendre nga? Ndaxte ñu ngi doon wax Balla Gaye Modou Lo muy revanche bi, ba tey bëgguñ. Gaa yi bëgguñ.
Waaw, ñu ngi la wax combat bu Balla Gaye kii.
Waaw, Modou ne day noppalu. Modou ne day noppalu, lu mu noppalu noppalu, bu ñëwee day jël ab booy.
Waay.
Booy yooyu.
Waay.
Est-ce que dañ ci bokk?
Waaw, mais xam nga làmb la.
Yoon booy par exemple.
Gaa yi ñu ngi wax nee nañ Nee nañ mun
Comme fii à part yan booy ñoo fi des?
Fii man maa fi des ak.
Fii bu
ci li gaa yi wax moom waxul de.
Non, man maa fi des ak Sa Thiès.
Sa Thiès.
Maa ngi moom rek a fi des.
Sa Thiès sax la gaa yi di gën a wax.
Ak Siteu.
Waaw.
Ak Siteu ah.
Waaw, ak Siteu, waaw.
Ak Siteu. Non, Siteu moom du bëre moom.
Siteu du bëre. Non, duñ bëre.
Nee nañ duñu Nee nañ
Kan moo ko wax?
Non, ñoom ñoo ko
dafa am lu leen liyee nag.
Ku le Dañuy bëre de.
Non, Siteu, non, Boy Niang la wax.
Dañuy bëre.
Non, Siteu Boy Niang la Non, Siteu
Ah, loolu waxu Abou Ndour la ko.
Dañuy bëre, waaw.
Boy Niang la. Boy Niang la wax ne ñoom du ñu bëre parce que am na lu leen boole.
Mais Modou ak kii kay ñoo gën a yey.
Ak Siteu. Waaw, mais dañuy bëre.
Ah, dañuy bëre.
Si.
Ah, kon waxi Abou Ndour
Am na am na quelques question bu la kii posé, defe naa de waa.
Kan la?
Moom.
Reug Reug.
Waaw, xam nga Modou Tey jii bu ma booyee si làmb, anyway, aw ma si problème. Ndax làmb la. Nit ñi ku war a bëreeg sa morom rek di nga bëre. Mais boo warta bëre doo leen bëre. Ndax làmb ji bëri nay mbër trop. Waaw. Mais man fikkaasuma si Modou Lo rek. Waaw, man làmb laa fi nekkal.
Mais yow mbëri dañ laa ragal wala lu tax du lay teggi?
Non, xaw ma lu tax ñu may teggi, ah, mais man moom doon damaa doon xale boo xam ne damaa saf làmb.
Abu comme Modou Franc mooy aide de camp am. Te Modou moom Franc la bëgg, mais imposé wul comme yow gëm nga sa bopp. Franc daan nga ko ay yoon ba pat imposé wul jël ko. Daan ko jot Modou.
Non, du may Du may imposé wul, ndax xamul tax Franc dafa fi lu may bëreeg moom, kooku du ma wax si moom. Waaw, mais làmbaan sunu kanam. Modou bu ma jëlul ren dina ma jël
Lu tax doo wax ci Franc?
Mais Reug tey boo doon compter ay jël yoo daan Franc ci mbapat, ñaata la sans mbalak nag de?
Amul lu may wax si Waaw.
Waaw, quatre fois wala cinq.
Quatre fois lan?
11-1 daal xam naa.
Loolu la wax daal.
11-1.
11-1.
Waaw, abu moom lu mu wax dëgg la.
11-1, 12 combats.
14 combats lañ bëri mag moom.
14.
14.
Bu daal la benn yoon.
Benn yoon la ma si daan.
13 yaa ko daan.
Cinq laa ko génn par point.
Ok, donc 13 moins 5, ça fait 8.
Waaw, huit laa ko daan.
Donc 8 da nga ko daan mu leer. 3 yi nga daan.
Waaw, te yenn yi damay jàpp moom war maa daan lu xi sama bët nii, arbitre gis ka jox ko si avertissement.
Mbokk yi- Mooy bi woon Mbour.
Booboo mujjee.
Seetaan naa ko. Waaw, dafa mel ni benn rubrique moo des.
Abu daal mooy làmb.
Benn rubrique moo des, mbokk yi, ci kii bi le temps muy ñëw. Mais dafa mel ni tey daal dama xamul, parce que Reug Reug dafa war a dem bëre ji ceinture bi ci wàllu championship. Ci wàllu MMA Ak Anatolie.
waaw. Anatolie way.
Waaw, léegi laataa loolu yow bëgg nga quand même balaa ngaa dem vraiment nga am.